Versailles mooy amal la nga xamante ni moo daal di nekk audience ba. D'ailleurs sax, d'après les informations yi ñu jot, mooy que ni audience ba daal dinañ koy door léegi nii vers 10 h 25 minutes, en présence nga mooy moo nekk ses avocats, maître Thiam, à huis clos. Après 5 minutes, l'audience est suspendue pour statuer une audience publique permettant au public d'assister au plaidoirie. Encore lii moo nekk li nga xamante ni si moom moo daal di amagul fële ca fi nga xamante ni si moo daal di nekk Versailles. Alors Cheikh, est-ce que jàpp nga ni Madiambal, depuis lors dilation bi yàgg na, coow li bari bi ba tey la France suba ala ginnaaw suba di dóor dàkkante ak ñi nga xamante ni si moo nekk autorité, les autorités Sénégal ne dañ xam ne nee nañ lépp loo xamante ni si moo nekk ay document matale nañ ko, mais de l'autre côté ñi nga xamante ni si moo nekk la partie civile bu Madiambal, ñi féetee ak moom, ses avocats, ba léegi ñu ngi contesté dogal bi nga xamante ni autorité Sénégal jël na ko. Mais de toute façon, c'est la France te boppam moom moo wala daal di àtte ba xam Madiambal dañ ko indi wala day desandi bi fa. Mais est-ce que jàpp nga ni justement Madiambal dinañ ko rek daal di extrader, vu que ni mbir yàgg na loolu?
D'abord parce que moom extradition dafay sukkandiku wala dafay basé wu ci moom lan la ñuy toppee Madiambal Diagne, parce que c'est bon à préciser. Dafa am benn société bu tudd Ellipse Project. Ellipse nag nekk benn société externe boo xam ne extérieur la ne. Léegi Madiambal moo dox ba daal di contracter état bu Sénégal ak Ellipse pour ñu mën a liggéey. Léegi Ellipse maanaam moom moo doon fay Madiambal Diagne, mais pas état bu Sénégal. Léegi Ellipse ak Madiambal Diagne, ci contrat bi ñu defoon, dañ ne Madiambal moom ci wàllu boppam dina fexe ba Ellipse Project tabaxal état bu Sénégal 69 édifices, maanaam ay bâtiment wala 69 infrastructure. Ci infrastructure yooyu bokkoon. Bi ñu demee ba mbir mi pare nag, ñu jël en récompense, parce que Macky waxoon na ne comme li ñu jënd ci ay bâtiment daa bëri, mu wax Ellipse Project looy def daal, mën nañ wax comme cadeau wala comme récompense wala comme maanaam bonus daal. Ci lañ jël tabax hôpital bu Ourossogui. Léegi de ce fait mbir mi nag ñu jékki-jékki ñu wax ne Madiambal dafa laale ci ay koppar wala ay milliards yoo xamante ne daf ko am ci anam boo xamante ne teguwul ak yoon, parce que ñu wax ne Madiambal dafa def li ñuy tuddee maanaam di mbubboo liggéey boo xamante ne maanaam amu ci compétence comme BTP. Wax ne tamit Madiambal dafa maanaam jël société boo xamante ne muy Ellipse Project, boole ko état du Sénégal pour di si añ ay récompense wala buñaa yoo xamante ne jege nguur gale moo taxoon moom mu am ko. Léegi bi ñu waxee loolu nag, Madiambal ñu def benn interpellation, état bu Sénégal daal di jàpp ne Madiambal dafa war a wuyu ji yoon. Léegi bi mu demee boo fële nga xamante ne moom mooy ca aéroport, ñu téye ko. Biñ ko téye, mu def le tout jaari jee Gambie dem. Léegi bi mu demee maanaam extérieur ca diwaanu France, bind communiqué ne mu ngi France. Bi mu nekkee France nag, après état bu Sénégal tamit def benn maanaam retour de communiqué, wax ne dañuy lancer mandat d'arrêt international contre ki nga xamante ne moom mooy Madiambal. Léegi Madiambal nag, via de ses avocats, comme moom il sait li nga xamante mooy l'itinéraire juridique, ñu tee ay doomam, tey njabootam, tey léppam. Léegi moom bi mu toogee France nag, mosut a d'accord ci li nga xamante ne moom mooy mandat d'arrêt international bi. Léegi ci noonu nag la jël moom ci wàllum boppam activer ses réseaux d'avocats. Ñoom ñu wax ne bañu ñu ne Madiambal Diagne dina ñëw ci réew mi, mais ñu posé ñetti acte. Ñu wax ne maanaam fi yoon di jaar ba def extradition ci réewum Sénégal, na fa Madiambal jaar. Biñ demee nag première maanaam cour d'appel bu Versailles, première procès bi wala première audition bi ñu renvoyé ko. Demaat deuxième audition bi, ñu ne ñu dañ koy yóbbu 29 25 novembre. Bi ñëwee ba 25 novembre nag, jour boobu la justice bu France wax ne day laaj lii nga xamante ne moom mooy état bu Sénégal. Benn bi muy Madiambal Diagne, ana këyit yiy firnde que ne moom dafa am lu mu def? Muy benn, nañ ko leeral balaa ñuy extrader. Deuxième bi, ñu ne ko est-ce que bu xesee bu ñëw ba ci réewum Sénégal, dinañ ko respectel ak xam ak yelleefu doomu aadama, maanaam ci humainement ni ñuy tëddee ab gor prison, ndax Madiambal Diagne dinañ ko téewee noonu am déet? Troisièmement, ñuy wax ne maanaam Ellipse bi nga xamante ne dañ ne Madiambal daa am lu mu jotee wax na moom, këyit yi ak ni mu demoon yépp, ñoom preuve yi ñu ci am nañ ko indi. Loolu la nguuru France daal di laaj nguuru Sénégal. Léegi may leen novembre, 25 novembre, décembre, janvier, février, Ñu may état bu Sénégal 3 mois pour na leen nangu nañ suñu client muy Madiambal. Bu fekkee am ngeen ci moom ay preuve la, à partir de tey mooy la 4, ñu ne leen à partir tey mooy à partir de 3 mun ngeen jël Madiambal Diagne extradé Sénégal. Loolu mooy projet bi nga xamante ne tey ñëpp moom la ñuy xaar. Léegi nag dafa am muy Libération bind na ci Le Quotidien boo xamante ne la mu wax mooy que ne même Seneweb rëy na ko, mu wax ne ñett yi lañ mën a xaar ci Madiambal quoi: soit justice bu France tee ko ne ko maanaam day des France, soit ñu jël li nga xamante ne mooy Madiambal extradé ko, soit ñu renvoyé waat procès bi ne maanaam information ci Madiambal maanaam doyu leen comme ni ñu ko defee woon. Waaw, léegi ñette yëpp gisuma bu si tane ci Madiambal lu dul ñu def procès bi sans suite, parce que buñ nee tey Madiambal day ñib si waat Sénégal, conditions yi xam nañ justice Sénégal ni muy doxee, justice yu yaa ma neex bi daf fi bëri, maanaam est-ce que dina ko arranger am déet? Bu nee day des France tamit dafay des, ça veut dire dootul doon sénégalais. Ay activités am fii dañuy sële yëpp, mettre lépp en mise en demeure, maanaam te moom c'est un homme d'affaires. Mais li gën a grave, bu ñu waxaataa encore, bu ñu waxaatee ne maanaam information yi ñu joxe pour Madiambal Diagne doyut, ça veut dire dinañ defaat yeneen 3 mois pour wëriwaat ay information yoo xamante ne peut-être Madiambal c'est un businessman, ba tey loolu du ko arrangé. Kon ça veut dire que Madiambal ñetti hypothèses yi ñu teg ne yëpp, maanaam benn dina ci am, bu ci am jigu ko. Kon ça veut dire daal dugg na ci maanaam régime boo xamante ne ñëw na, boo xamante ne dugg na ci kàmb boo xamante ne li ko ciy génne, waaw, du yomb. Moom mooy problème mu yëpp. Waaw, parce que man wax dëgg na Yàlla, li koy xaar dafa bëri quoi. Waaw, projet bu ne da nga doon dégg ñu ne buñ ko bàyyee foofu day mucc, wala bu ñibbisee day mucc, wala buñ defaatee 3 mois pour jot ay information day mucc. Mais yette yi yëpp man xool naa ba xool, mais amul benn bu ko si jig. Waaw, amul benn bon de sortie. Waaw, dugg na ba pare, c'est fini, loolu laa jàpp.
C'est pas un peu paradoxal tey li L'Observateur bindi actuellement? Boo xool day mel ni même état du Sénégal bi nga xamante ni si moom moo bëgg a poursuivre Madiambal Diagne ci relation bi nga xam ne am na ko ak Ellipse Projet, moom moo bëgg tamit Ellipse Projet continuer li nga xamante ne si moom moo nekk les travaux, et surtout Ellipse daf ko bañ a continuer parce que l'état du Sénégal daf ko amal li nga xam ne moo nekk ay arriérés. Alors pourquoi vouloir topp Madiambal woon nag bëgg a continuer di liggéey Ellipse Projet? En plus même Ellipse ñoom tamit ñu ngi ñaawlu li nga xamante ne moo nekk seen réputation bi autorité yi yàq ci li nga xam ne moo nekk à des fins politiques.
Il paraît que L'Observateur daa de Ellipse Projet, état bu Sénégal daf ko yoral.
Bien sûr.
Waaw, léegi ñoom dañoo cité ñaari gox. Ñu ne Fatick dafa am stagnation de travaux. Ñu ne Kédougou, comment dirais-je, Sébikotane dafa am stagnation de travaux. Maanaam Fatick ak Kédougou yëpp dafa am ay arrêt yoo xamante ne lenteur la. Est-ce que comprendre? Léegi nag Ellipse wax ne yéen yoral ngeen ma parce que 75 milliards lañ dugaloon. Te mbir mi yëpp 200 milliards la waroon doon.
Bien sûr.
Est-ce que comprendre? Léegi entre état bi wax ne maanaam ñun de yoral nañ leen, mais li ngeen liggéeyul fële moo des, muy Fatick ak fële Sébikotane. Est-ce que du loolu maanaam dañ ci jàpp pour bu coow bi jógee bañ ne état moo yoral Ellipse, ñoom tamit ñu ne parce que ñoom li ñu leen joxoon pour liggéey defee wuñ ko. Loolu tamit mën na ne parce que Ellipse moom nee na état bu Sénégal daf ko yoral, mais état bi tamit dafa ne même bu ñu leen yoralee, yéen tamit suñu liggéey ni ngeen ko waroon defee, defee woo leen ko noonu.
Tout à fait.
Waaw, mu doon maanaam ñaari buum yoo xam ne ku ne day xëcc, mais yooyu yëpp boo ko boolee day wane ne dara mënu ci leer lu dul dossier Madiambal dafa leer ba pare. Parce que Ellipse tëbul rek activé projet personnellement, parce que moom entreprise bi, état bu Sénégal tamit non. Madiambal lañ visé, ñu ne yëfu Madiambal. Léegi nag problème bi mooy Madiambal ndax dina set ak du set, mais da ngay gis ne maanaam dossier am, même bu dee dina takk am du takk, mais yeneen mun na ci génnaat, parce que déggaat nga ci Fatick. Noyau bu nekkoon Fatick, ñu dénk leen mbir mi parce que c'était sectoriel, lan lañ ci deful ba parewul? Ñi ñu dénkoon travaux Sébikotane bi, section boobu, lan lañ ci deful ba parewul? Muy benn état bu Sénégal bii nii, ndax ñoom dañuy fas yéene maanaam fay bor bi te noppi, wala dañuy naan boru Macky Sall la woon parce que moom moo yoroon mbir mi en 2021, 2022, 2023, 2024.
Parce que comme nit ñi koy wax rek, ñu bëri dañ koy wax, maanaam bu succès amee ñu ne état bi moo ko moom, mais bor bu amee ñu ne Macky moo ko def, ba koy tuddee dette cachée. Man la ma jàpp ba jàpp moom moo ko ne nañ jël l'affaire au sérieux, xam ne maanaam doyloo avocat yi nga xamante moom la ñuy wax ci Madiambal. Léegi nag lenn mënut am. État bu Sénégal 3 mois lañ leen may pour ñu wër information.
Bien sûr.
Est-ce que comprendre? 3 weer pour ñu am information. Léegi bu yéexee rek, buñ ca amatul accès, xam ne amatuñu les preuves palpables pour kii yoo ko, nañ classé dossier bi sans suite. Parce que après bu fekkee dañoo wër 3 mois gisuñu dara, suñu confrère sous régional yi ci sous région bi dañuy reetaan, dañuy wax ne kon njëkkate ñun suñu dossier bopp sax amuñu la capacité pour wër information ba xam ne lii nii. Te yow sa administration bi tuumaal, maanaam moom ci wàllum boppam moo war a indi information que ne mbir mi lii nii la. Yow yaa tuumaal, yaa xool nit nga ne yaa def lii, yaa yor administration générale incarnée par un premier ministre. Est-ce que comprendre? Mais lii yëpp nga jël nit maanaam tuumaal ko, ñun ñu ngi xaar. Wax dëgg, 3 mois moom état bu ñu ko jox war nga mën di ay preuve.
Depuis loolu.
Te nag waaw, ñu gëm Yàlla, tey bu ñu demee juge bi waxaat leen ne seen information doyut, nañ xam ne maanaam Madiambal warut a tëdd kaso, ñu bàyyi ko mu dem quoi. Léegi mu des plaintam ak doomam. Parce que
Waaw, alors c'est ça. Est-ce que plainte bu ak doomam bi nga yaakaar ne état du Sénégal ci complément document yi ñu war a yóbbu, est-ce que ñoom nga yaakaar ne ko ci boole te loolu buñ ko ci boolee, est-ce que du gën a compliqué li nga xam ne moo nekk procédure bi?
Abdou Nguer, gis nga ni mu firee, comme nit ñi ñooy wax jàngol, gis nga ni mu firee dossier Madiambal Diagne bi, seetaan nga ko. Nee na abus de confiance bi mu koy tekki, mu ne abus de confiance, mu ne Madiambal Diagne doomam moo ne moom baay ji daa ëppal ci alalam, maanaam man sama baay ma porte ko plainte ndax daa ëppal ci sama alal. Maanaam nee na dossier, maanaam ki nga xamante ne moom mooy Madiambal Diagne ak doomam, noonu la demee. Léegi loolu loo ciy déggee mooy ko ne c'est une affaire de vie privée, donte am na benn dose étatique wala benn dose d'influence étatique bu ci burux lu am rek, maanaam nañ ko def maanaam dans les règles de l'art, xam ne maanaam dossier yi Sénégal yëpp xoola ni muy demee. Farba Ngom, 125 milliards, deux téléphones. Madiambal Diagne, état bu Sénégal moo koy topp léegi, moo ko doomam la. Maanaam chaque jour bu ñu demee ci benn dossier, da ngay gis wëlbatiku ba mbir mi di wëlbatiku ba ngay xam ne lii nii après doo comprendre. Léegi nag état bu Sénégal léegi, man am naa yaqin que ne nañ maandu ci, maanaam maandu ci dossier bu Madiambal ak doomam bi, parce que la ko motiver ba muy porter plainte baayam, peut-être la olof di wax la mu saf ka ko ma ca ko xam lu mu séq ak baayam, comme baayam waxagul wala joxaguñu la chance ñu dégg version, ñu def maanaam équidistance ba xool baayam lan lay dikkee. Te man comme baayam jàmmaarloo naa état du Sénégal, kenn mënu ko ci jam baaraamu tuuma sa xamtuma laa maa nag man nit du warax maanaam gaynde nag di tiit muus. Man xanaa nit mënut a ñàkk fayda jàmmaarloo état, ñëpp xam ne peut-être lii dëgg bi ci yow la favorable, lu ñàkk fayda ñëw jóge ci sa doom war a tax loolu ngay tëdd kaso. Est-ce que yaa ngi dégg na? Doo dégg mukk ne Madiambal Diagne dossier moo xam doomam uti na ay avocat tubaab wala ay cour d'appel bu Versailles, duñ fa yegg. Maanaam sur la contradiction préliminaire, doom ji day nërmeelu la ma jàpp ba jàpp. Waaw, man loolu laa jàpp quoi. Waaw, loolu laa jàpp quoi, parce que aji, est-ce que xam nga benn affaire? Nit yàgg na am dëgg ci baayam, ñu ñaan la njekk nga bàyyi. Mun na am booy bi moo am dëgg de ci papam, mais dama jàpp ne dossier bi maanaam du mujj fenn. Xam nga sans suite ñaar moo ci am: benn sans suite judiciaire ak sans suite boo xam ne ça émane des personnes médiateurs wala de bonne volonté, wala ñi am ñi nga xamante dañ am une médiation d'une mutation religieuse quoi. Tey bu ñu tëboon ñu ne waaw léegi nangu nañ Madiambal njublang la, sàcc la, warkat la, day jël turu doomam di ko dugal ci ay entreprise te tegu ko ci lu ci dëgg, bañ ne léegi pare nañ, juge bi nee na nañ ko dëj 5 ans. Loolu c'est-à-dire du am doom bi li mu ciy wër du bàyyam tëdd kaso de, fan la dëgg bi féete? Te loolu diine may na ko quoi. Est-ce que comprendre nga? Voilà problème bi loolu.
Di waxtaane bokk na ci wàllu bala ñuy génn mbirum justice, ñu sur l'affaire lu doyen Doudou Wade, jàppal ni kon moom.